Nañ dem.
Xam nga man du ma économiste. Li ma war ci budget bi mooy ñu waxtaane ko rek, ma xam li xew, ndax man du ma économiste. Buñ taxawee assemblée ne budget bi fii lañ koy dugal, fii fii, man dinaa xam ne fa la dugg. Waaye def ko sabaru muuma rek, ne pat di fecc, ne pat. Te avant ñuy wote budget bi, daa am yu ñu fi dégg. Yooyu rek waroon na mën a tax ñu waxtaane budget bi, parce que am na yu ñu déggoon avant budget bii ñëw, ay alal yu jëm Bakel te eggagul Bakel ba tey, te ministre des Finances ne génne nañ xaalis bi, c'est-à-dire xaalis bi génn na finance, jaar intérieur, lu ko teree àgg Bakel ba tey boobu leeragul. Ministre des Finances génne fii rapport boo xam ne wax dëgg Yàlla nag rëgloo na dënn yi ko liir, ñi ko liir yëpp seen dënn dafa rëcc. Mooy troisième trimestre bi. Xam nga, deuxième trimestre bi dañ ne primature 12 milliards la dóor. Guy Marius Sagna ne du dëgg, Macky Sall la ko dóor, bàyyi ko fi. Mais nag histoire a leen àtte. Xanaa troisième trimestre bi Macky Sall dóoru ko de. Loolu moom leer na ne troisième trimestre bi mooy lan? Xaw ma août, septembre jëm ba décembre. Xam Macky Sall moom dóorul loolu. Léegi kan moo ko dóor? Mooy 15 milliards yu primature dépensé, 45 milliards yu Bass Diomaye Faye ak palais dépensé. Te dem leen ci site ministère bi laa wax, ngeen xool Macky Sall ñaata la doon dépensé palais. Fi mu ne nag naa féq doo nga des nag, waaye xam nañ ne Macky Sall gën ñii téeméeri milliards junni yoon ci yor alalu réew mi. Naa féq doo nga des nag, am loo def sa poos bañ a wax moo des ak manipuler.
Waa ngeen dem loolu, est-ce que mënuñu leen ko baal nag ñu ci ñuy doog a toog?
Ah.
Kër gu
Ah.
C'est que man lii dafa am lu ma si C'est que ñaari fan yi ñaari fan yi dafa am loo xamante ni sama xel mi da ci kii, parce que dafa am xaalis boo xamante ni moom ma ko, mais dafa jaar ci sama loxo, ñu bindal ma ci lenn ci nekk fa mu war a dugg.
Ba nga neex. Réew mi nag ba nga neex.
Comprendre nga li ma la wax? Mais pourtant man dugg naa, jënd naa ci essence. Déedéet, pourtant jënd naa ci essence, pourtant jënd naa ci lii Lii kubéer sama kooku téléphone bi changé naa ko ci.
na.
Te pourtant prévoiruñ ko ci.
Léegi bu la borom bu la borom toppee détournement, yow yaa moom la, waaye lii suñu alalu réew la.
Mais du sàcc, loolu du sàcc.
Yaa ngi coupé sama ligne bi, ah.
Si biir état dañ la ne loolu, mais looloo waral loi de finances mais loi de finances waaw, loolu laa pour gars yi gën a comprendre.
Ci kii bu gën a terre à terre quoi, pour que gars yi gën a comprendre, waaw.
Mais état bu fekkee ne dafa am ay yeneen dépenses yoo xam ne nii c'était pas prévu, mu jékki-jékki dal sa kaw, comme affaire u Bakel beeg yooyu, mais da ngay dem Assemblée nationale ne problème bi am na lii ak lii ak lii, ñu voté une loi de finances rectificative, ñu ne woy prévoir nañ 8 milliards.
Dama ne.
Moo tax Aïssata Tall Sall tàkkale leen côté boobu.
Moom sax waruñu woon Milliards yi jëm Bakel warul woon dem assemblée.
Demal.
Seen caisse noire yi ngay tibb, régler ko, mën na ko régler sans problème, te kenn du la laaj lu tax nga régler ko ci. Bu compee ci jom su comp su ci kii rek, comp ci yenn fonds politique yi, ci yenn ministères yi, dajale ko rek faj problème Bakel yooyu jërta tudd sax assemblée. Dama ne ministre bi moo génne rapport, man génnewu ma ko de. Surtout ministère des Finances, bu ngeen fa duggee yéen ñii di ngeen gis Diomaye ak Sonko li ñu dunde. Yeneen ministères yi sax du ma leen tudd ndax dañ leen a faa teg, waaye ñoom ñaar li ñu dunde ci 3 weer, loolu lañ naan budget de fonctionnement wala du loolu? Su ma juumut, ñu ne kii dóor na 45 milliards Diomaye Airlines, ñu ne Sonko mii borom sakkanal.
Lan mooy Diomaye Airlines?
Ah, moom day naaw rek ak avion bi. Sonko mii moom ñu ne dóor na 15 milliards ci 3 weer ci fonctionnement wu primature. Dem leen xool ba fa ñoom premier ministre ya fa daan nekk lan lañ daan dunde. Nga xool Macky Sall moom lan la daan dunde palais, te moom mii moo ne woon alalu réew mi dañ koy saax-saaxee. Ma ñëw ci assemblée, Guy Marius Sagna moom dane woon budget assemblée daa ëpp. Dégg ngeen daaw ma ko fi doon wax ba Baara Dolli na ko waxal li nga ci am, ñaata nga ci am yow. Ba Baara Dolli doon ko tiiñal, da ngeen di fàttaliku. Budget assemblée doole nañ ci ñaata milliards léegi? 2 milliards. Kon bu ëppoon moom léegi daa gën a ëpp. Ana Guy Marius? Ndax dégg ngeen wax ko? Sénégal moo bari ay faux type, moo bari ay ñoo xam ne presse bi sax ñoo leen di dimbali, jàppale leen, ngembu leen.
Masse salariale yi dafa
ñu ñëw. Xaaral, xaaral rek, xaaral, xaaral rek. Presse bi ñoo leen di jàppale, di leen gunge seen xeexu personnel, seen combat personnel la ñuy am. Woo presse bi ñu ñëw déposé fii lettre, ndekete seen poste la ñuy wër. Bu ñu nee mam poste bi faaleetuñ leen. Guy Marius tey yow loo doon xeex naan juróom la, daa ëpp, ñu def ko juróom-ñaar. Léegi noo war a def?
War a xataraayu.
Dëgg-dëgg foofu nag la xeex jot. Nee nga lii juróom la, nañ ko wàññi, waaja ñëw def ko juróom-ñaar far nga ne pat, mel ne dara xewul nag, maanaam mel ne dara xewul.
Dafa doon wax naan defuñu contrôle budgétaire, ndax moom moo doon président commission contrôle budgétaire. Foofu moom loolu la doon wax. Muy Jox na en fait layaluma ndax am na aussi yoo xamante ni yow boo fa Yàlla dafa dogal ni dama doon nekk tout le temps assemblée.
Comme yow yaa ngi layal giri. Yaa ngi
Assemblée, tout à fait.
Waa yéen yooyu doon naa ko am na as tuut boo xam ne jotoon naa ko si xam. Li mu doon wax mooy assemblée dañu am seen commission contrôle, mais duñu contrôler budget assemblée. Moom loolu la doon dénoncer chaque jour.
Ah, mais
Mu ni en tant que président commission contrôle budgétaire, ñoom dañu war a contrôler assemblée, na leen wax ni leen temps la ñu yore, comme dañu war di def contrôle budgétaire bi nga xamante ne moo fa am, mooy comme ni nga xamante ne moom la Cour des comptes di def ak ñeneen ñi. Ñu ne au niveau de l'assemblée aussi dañ ko war di daal di jël, ñoom ñi nga xamante ne dañ fa nekk war nañ mën a contrôler la fa nekk. Moom c'était ça son problème. Bu ko weesoo, beneen débat bi nga xamante ni moo jugoon ci budget yi mooy li nga xam moom laa expliqué léegi. Boobu ñoom Birame Souleye Diop, ñoom Ayib Daffé, ñoom Abbas Fall, Abba Mbaye, ñoom ñëpp jóg nañ daal di ñuy expliquer ni ñu calculer budget bi ba egg 7000 milliards, du noonu lañ ko war a calculer, parce que am na loi 2020 boo xamante ni wax na leen léegi nan la ñuy calculer loi bi. Ñoom nag dañ fa bàyyi loi boobu. Waaw, léegi nag ñoom dañ fa bàyyi woon loi boobu, daal di dem jël loi bi nga xam ne moo gën a ancienne, bi nga xamante ni bii yi mu prévoir, loi bu ancienne bi prévoir ko woon. C'était ça le problème. Moo taxoon ñun leen budget bi mënul àgg 7000 milliards.
ay ñoom Abbas Fall ay ñoom
Non. Bi mu jeexee ñu non, laisse-moi terminer, laisse-moi terminer, non, laisse-moi, may ma tuuti rek. Waaw, may ma.
Waaw, may ko rek, may ko rek.
Non.
May ko mu daaneel.
Non, en fait damay expliquer ndax li may
Rebondissement la doon def, mais ci élargir ba jëriñoo Abbas Fall.
La
Jàppale ma.
Nañ wax ci keesu assemblée bi.
Waaw, baax.
Bi Guy Marius waxoon dafa ëpp, man loolu ma ci intéressé, waaye contrôle ak sama yoon lañ ci contrôlé man.
Très rapidement, daaneel.
Non, en fait dama ko bëgg a expliquer rek que ni ñun dugguñu, bu dugguma ci détail, c'est juste pour expliquer bi nga xam fee bi nga xam ne ndax Oumar dafa ni est-ce que ñoom boobu noonu li ñu waxoon dëgg la wala ñoom Abbas Fall kii la. Ñun bi yëf yi amee, ñun ñëpp presque journalistes yu bëri woon nañ ci ay économistes, ñu expliquer ñu bu baax a baax lan moo waral lii ñu daal di wax ni lii dafa ëpp, lii ëppul, budget bi sincère. Ñoom ñu daal di ñuy expliquer loi bi nga xamante ne bu bees bi lan la wax. Si lañ ñu waxee ni loi bu bees bi ñuy bu ñuy calculer budget annuel bi, waruñu si boole amortissement yi nga xamante ni c'était plus de 1000 milliards. Loolu lañ ñu expliquer woon, ñu ni ñu loolu noonu waruñu ko si woon boole. Bu ñu si dindee loolu.
De la dette wala qu'est-ce?
Non, amortissement.
Yow Nëgër ñëwal.
Takkal kii. Xam nga affaire bi daal.
Xam nga yow affaire bi moo la bàyyee ak Omar, te Omar dama koy dagg mais du nangu.
Non, moom sax li muy expliqué.
Ñëwal, ñëwal.
Man benn xaaral, xaaral.
Ñëwal, vous êtes un peu kii ak guerre quoi moom.
Xaaral.
La
Man dama wax benn point laa wax, mais moom bi muy rebondir dafa jël Guy Marius, jël Abbas, jël Birame Souleye. Man waxuma yooyu, seen i wax Kumba Puy da yooyu waxuma ko. Dama ne Guy Marius daal moo doon dénoncer fonctionnement assemblée ëppaay bi ba Baara Dolli doon ko tontu. Loolu fi la fekk ñëpp. Bu dee Guy Marius ngay layal nag, yaa xam ak Guy Marius, waaye dama ne Baara Dolli moo jóg di ko tontu ne ko li nga naan dafa ëpp, waxal ñaata nga ci am, di ko limal lim ci am ci privilège, ne ko loolu da nga ko ci waroon a waxaale. Man loolu Baara Dolli ngi may dégg. Léegi loolu Guy Marius doon ko wax laa wax, dama ne yokk nañ ci 2 milliards, ana Guy Marius? Waaye loi beeg rectifié ak yooyu, man waxuma loolu, yooyu àgguma ci. Ma dama bëgg wan Sénégalais faute bi laa bëgg a génne, te du ma ci génne Guy Marius, ci biir laa koy dugal, parce que loo doon xeex ay Oumy Ndour, ay Guy Marius, gis nga c'est à vie, seen bopp lañ doon xeexal, parce que lépp lu ñu doon xeex jamonoy Macky Sall mu bon, tey le pire. Xam nga maanaam li pire lañ war a wax. Dama ne la ñaar ñii daal dóor nañ 60 milliards ci 3 weer. Sonko Jomaay, couple Sonko Jomaay, 3 60 milliards bu ñu xoolee rapport bi ci 3 weer. Léegi loolu laa la wax ci état à ruine. Maanaam yow ñëw nga kër gi, liggéey bi dematul noonu, fekkoo fi dara ci koppar, dépense bi 5000 la woon, léegi def nga ko 10 000, foo jëlee koppar yi? Loolay question bi nag. Ñii li Macky Sall doon dépassé woon, double la ñuy dépassé woon daanaka. Léegi fu ñu ko jëlee ci état à ruine? Beneen bi ci topp, damaa lire ci rapport bi nag ñaar yu doy waar, mooy OCC ak beneen bi ci des. Waaw, ñu ne CSE 6 milliards dugg na fa, xaw ma 5 milliards. Au conseil bi tamit 6 milliards, xaw ma 5 milliards, muy 11 milliards. Waaye yow boobu kañ lañ dàq njiit ya, fayetuñ salaire yi, fonctionné tuñ, nan lañ lekkee 5 milliards ak 6 milliards? Jaaxalu leen? Jaaxalul ñëpp. Sénégalais yi mel ne patt, mel ne dëkk bi amul opposition sax, amul far, kenn waxul. Waa Pastef di suy poudre rek di dem. Léegi élection yi, lu ñu waxoon ne moom lañ ciy def 10 milliards, lu ko yóbbu 20? Jaaxalul ñëpp, kenn du wax ne pat. Pastef yor alali réew mi, mel ni seen alali maam lañ yor, ñëpp ne pat, dara du xew. Moo tax ma ne la loi bii tamit ñu voté mooy budget bi, Tappale yii ñu def lañ ci dugalaat rek, bugguñu kenn xam. Dëkk bi amul transparence, du ci marché yi.
LFI bi rek dafa dese am.
Du ci marché yi.
Loi de finance.
Marché yi laa la Du levée de fonds, du marché, du levée de fonds, du dara lu am transparence.
Parce que loi de finance
Ba ci recrutement yi ñuy dugal ci biir administration bi amul transparence. Clientèle politique la, tour de famille la, appel à la famille la, mobilisation familiale lañ def, recouvrement familial, lépp.
D'accord.
Affaire yi njootaayu Pastef ba ci 120 millions yii ñu naan neexal nañ ko les voyous de Pastef la, kenn xamul ci ba quelle base lañ leen ko neexale. Naan ay mutuelle de santé bu ngeen bëggee faju, ñu naan may mën a jëy indi na listam ka ca Géejawaay te jàppoon ko force spéciale indi na listam, ku ne ñu ne indi na listam pour njabootam 120 millions ci état à ruine. Loolu après ñu ne liy jub jubal jubbanti la.
Ñoo ngi naan 108, ñi naan
Waaw, ñi naan 108, te leer na le li ñu yëgul sax ëpp. Maanaam li ñu yëg moo gën a tuuti, mais li ñu yëgul moo ëpp, parce que commission yi ci marché yi.
Yàlla baax.
Ah, lii de kenn xamul
Mais il faut te dire que également loolu daan na fi am te musuñu ko Non.
Musu fee am. C'est la première fois.
Nga clientèle moom.
Waxuma.
Fii la dëkk.
Dama ne lépp lu fi doon am sax jamonoy Macky Sall, Sonko ak Diomaye bu ñu ko defee Macky Sall leen gën. Xam nga lu tax? Macky Sall dafa ñëw, ñu ne ko yow baaxoo, yaa ngi nga àndal yéen a yàq réew mi. Mais soo fi jëlee Macky Sall indi ñu pire Macky Sall, yow mooy waye di nga.
D'accord. Alors ñu jeexalee li nga xamante ni mooy abrogation loi d'amnistie bi, paaka ñaari boor la, Omar. Alors aujourd'hui ñu ñi président wala bokk le premier.